مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من آخلص السعي عمدا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki daara ji, maa ngi nuyoo tey ziar di ko tekki loxo Sëriñ Xaadim ak Sëriñ Xabaan. Yàlla na Yàlla nangu ñaan yépp te Yàlla na ko Yàlla boole. Mbokk mi laaj ne ku doon jaay marchandise, gis ab coxeur wax ko ci njëg ne ko nangam laa bëgg nga jaayale ma ko. Waaye jaayee ko lu ëpp loola ba noppi téye la ca teg jox ko lam ko waxoon rek, luy atteb loolu? Loolu daganut ab jullit def lu mel noonu. Benn nga ne ko jaayal ma lii ci nangam dinaa la neexal nangam, wala demal jaayal ma ko ma jox la nangam, waaye desul wax jaayal jaay nangam laa ci bëgg lu ci teg yaa moom. Nit ki su waxee ne ko jaayal ma ko ci nangam, waxin la ci ne bu mu yées loola, waaye saa boo ko jaayee lu ëpp lam la waxoon it da ngaa war a ñëw wax ko ko jox ko ko, bu lay may mu may la moom, bu ko defee rek mu fay la la ngeen waxante woon. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku doon jàng alquran nee na fàtte sujootub alquran. Sujootub alquran ne bu fekkee ci misaal ci julli la, bu ko fàtte woon ci rakka bu njëkk, sopp nañ bu demee ca rakka ba ca tege mu baamuwaat ko ngir mën ko sujoot. Kon ki doon jàng bu fekkee ne fi muy jàng jógewu fi te waxtu mel sujoot la, su ko fàtte woon ba weesu ko it mën na dem dellu sujootaat, dellu ginnaaw jàng aay ba sujoot ko door wéy. Waaye bu xasee jàng ba jóg nag ba dem nag te fàttaliku ko moom nekkul farata joo xam ne ku ko bàyyi day am bakkaar. Lu ñu sopp la, sunna la ci julli, waaye ci jaam bi suy jàng alxuraan ba ak see ci barab yooyu te sart yi sujjóot nekk ci moom mu sujjóot, waaye bu ko defut nag du tax moom bi bakkaar. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku àndoon ak ilimaan waaye ilimaan rawee ko ab rakka, ilimaan nag di sujjóot ba'da salaam, moom mu ne ndax bu ilimaan di sujjóot ba'da salaam day ànd ak moom wala déet? Waaw, ku ñu raw bu ilimaan dee sujjóot ba'da salaam du ànd ak moom, day jóg fay li ko defe moom, bu sëlmalee nag door a sujjóot ba'da salaam bi. Bu fekkoon nag ilimaan day sujjóot xabla salaam moom day ànd ak moom, bu ilimaan sëlmalee mu door a jóg fay li ko dese. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne da doon def safa witar, nee na am ñaari rakka war a toog taaya mu fàtte ko jóg ba tàmbalee tari, fàttaliku ko nu muy def? Bu ko fàttalikoo te rukoogul rek day dellu toog, bu ko defee mu taaya sëlmal sujjóot ba'da salaam door a jóg def witar bi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj planning familial yi jigéen ñi def nee na ngir bañ a am doom li àtteem ci islam. Waaw, planning de bu fekkee ne aajo la wala darura dagaan nañ ci def ko jigéen joo xam ne dafa wéradi, néew doole, am njuram jege ba nga xam ne nii su defut loola mën naa loru. Boroom xam-xam docteur yu dëggu wax ko loolu, su boobaa faju la, sañ naa faju. Amma def ko rek ngir bañ say doom bari, loolu moom ab jullit waru ko def, ndax daa bokk ci jubluy lislaam jur ay doom yu bari. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daa waxoon denc leen jigéen juy jur doom yu bari, ndax bu yomal xiyaamee damay ëpplanteeg xeet yi. Kon daa bokk ci jublu lislaam jigéen di am ay doom yu bari bu ko Yàlla nammee, lu dul nag lor fekk ko ci. Fekkee nag jegeeg doom yi moom da koy day lor wér-gu-yaramam ndax néew kàttanam wala muy jeexital daal ci wér-gu-yaram ba bakkanam man caa des wala mu ñàkk ca cër, su boobaa sañ na koo soreele, sañ na koo dagg sax nag bu gisee ne bu amatee doom loru ba kanam mën na caa des, su boobaa sañ naa jëfandikoo lu koy tee am doom ngir faju la. Waaye kon daal kenn du ko jëfandikoo rek ngir bañ a am doom, loolu daganut ci ab jullit mu di ko def ngir bañ a am doom, ndax ci jublu lislaam la bokk. Ba tax mu santaane sëy nit ñi di am ay doom ci la bokk. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku doon julli jiital saaru ci fatiha, lan mooy àtteem? Jàng aw saar ginnaaw fatiha sunna la, waaye na nekk ginnaaw fatiha. Bu njëkkee jàng saar yi door jàng fatiha deful sunna si, kooku dañuy bëgg mu bàmmuwaat ko féegru kooku. Bu rukkoo te defu ko nag dañuy jàpp ne sunna jàng saar yi defu ko, ndax mu jàng ko ginnaaw fatiha lañ wax, bu day sujjóot. Waaye féeg rukkoogul rek dañuy bëgg mu baamu ko.
Fekkee daa njëkk jàng saar wi door a jàng faatiha, bu faatiha ji jeexee na baamuwaat saar wi door rukkoo. Mu laajit ne daa dégg lu mu mas a wax ne yi naaw yëpp laab nañ, mu ne ndax tan ci la bokk. Waaw, ci mazhabu Imam Malik yi naaw yëpp yëpp laab, lenn lañ ci settee muy njugub, moom dañ koo sib, waaye lu dul njugub rek yi naaw yëpp yëpp dagan nañu lekk buñ leen rendee. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na ku gisoon kuy jaay nit mu leer ko ne njaay ma da am sikk su ca nekk, ndax sañ naa dem ca koy jënd leeral ko loolu? Waaw, ci lislaam dañuy wax ne ad diinu an nasiha, loolu yonent bi salaam moo ko wax, diine ak laab biir la, daa wala sell ci biir, lillahi la waxoon, wali kitaabihi wali rasulihi wali aimmatil muslimina wa ammatihim. Bokk na ci laa biir ci sa mbokkum jullit nag, ñi di ko nax nga dimbale ko ba mucc ca nax ya, ginnaaw ragalul Yàlla, ndax kuy jaay am njaay bu ca ayib nekkee da ko war a wax. Kon nëbb ayib gi munkar la, te taxyirul munkar nag dañ koo sàkku ci kenn ku ne ci kem kàttanam. Kon bu ko leeree ne loola du jur ayib wu yées la muy bañal waaja, su boobaa war na ko ca laa biire. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis buñ jullee timis ba noppi, nee na nit ñi bu ñuy naafila dañuy dandu tuuti door a julli, door a naafila, naafila yi ñuy def ginnaaw timis. Muy laaj dandu googu luy atteem. Waaw, dandu googu ñuy def de ginnaaw julli farata lu ñu sopp la. Dañuy bëgg fi nga doon jullee farata booy naafila nga bañ faa naafila, maanaam nga dandu tuuti wala nga wax, waaw daal tàggale farata ji ak naafila ji, nga tàggalee ko ay wax wala tuxu. La ci gën sax nag mooy nga tuxu ba ci sa kër, naafila moom nga defee ko sa kër moo gën. Kon julli farata ci jàkka ji dem ba ci sa kër nga door a naafila mooy li gën, waaye sañ na ko def ci biir jàkka ji nag, waaye boobaa nag li gën mooy nga dandu ci beneen barab def ko fa bu bokkut ak bi nga doon jullee farata ji, baa boog boo sëlmalee ci farata ji nga wax door a jógaat. Waaye taamuñ daal nga julli farata ba sëlmal, barab bi nga doon jullee farata nga taxaw fa di naafila te tàggale woo ko ci benn ci ñaar yooyu, mooy waxoo fi tuxu woo dem feneen. Bokk na ci li tax ñu xekk mooy tuxu gi barab yi ngay sujjóot bari, ndax barab boo jaamu Yàlla bu nekk da lay seere bu ëllëgee yawmal xiyaam. Bokk na ci li ñu wax it xàjjale farata ak naafila, nga xam ne ñoo xam ne julli yi bokkuñu. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo xam ne jinne da ko jàpp ndax sañ naa dem ci ay xàmbu di fa sangu ngir wér. Yonent bi de sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax na ne sunu boroom defut seen saafara ci lu mu araamal ci yéen, lépp lu mu araamal daal nekkut saafara su jullit war a jëfandikoo. Te loolu dem ci ay xàmbu daa bokk li ñuy tere ci lislaam. Kon ab jullit du fajoo lu mel noonu, ab jullit bu wéree day faju ci anam gi lislaam santaane mu faju ci. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj koo nee na dañoo fàtte ci butigam ci bagage yoo xam ne bu yàggee day yàqu. Am na ci loo xam ne sax bu nga ko xoolee nee na ginnaaw 2 weer gis na ne Nescafé ci la bokk te dat ba weesu na. Muy laaj lu ñuy def ci loolu. Loolu ak teg for la, bu fekkee ne xamul ka ko moom fan la nekk, amul benn màndarga ci moom, ak teg for la. Loolu nag bu naroo yàqu sañ na koo jëfandikoo mbaa mu saraxe ko, waaye nag yéene saa yu borom feeñee mu fay ko. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ndax asaka manis na koo tabaxe daara. Déedéet, asaka deesu ko tabaxe daara. Asaka néew doole yi ñoo ko moom, alfuqara wal masakin, ñooñu Alxuraan tudd, ñoom ñoom asaka. Daara moom barab bi ay jullit nekk, ña fa am, ña fa yilif wala ña fa am doole ñoo war a def daara, ñoo war a def ab jullikaay, jaamukaay Yàlla, ñoo war a def fajukaay yépp, ñoo ko war a liggéey ngir nit ñi di ko jëriñoo. Waaye asaka moom alali néew doole yi la, kenn du ko jël di ko tabaxe loo xam ne ñi am kàttan ñoo ko war def. Kon bu fa daara waree ñi am doole wala ña yilif yi ñoo ko war def, waaye waru surtout jël alali néew doole yi di ko ci def. Kon alali asaka dee su ko tabaxe jàkk, dee su ko tabaxe daara. Bu fekkee nag ab sëñ daara bu ñàkk moom sañ nañ ko ko jox, moom nag buñ ko ko joxee mu gis ne moom soxlaa mooy mu tabax ci daara ji, sañ na ko, ndax loolu moo ko moom. Waaye wax ne daara ji lañ koy tabaxe moom loolu lañ du def. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj nee na jigéen joo xam ne dañ koy tere jokk kawaram waaye mu lànk, mu ne ndax bu faatuwaalee kawar googu dindi gi ñu koy dindi lu war la wala ak ndax dana ko jëriñ dara? Waaw, loolu di dëgganul jokk kawar. Bu ko faatuwaalee te ñu gis ne buñ koy sang buñ dindiwul kawar ga la war a tooy ca kawar ga du tooy, boo dañ ko war a dindi, dañ ko war a dindi ngir mën a tooyal kawar gi. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ku doon julli tisbaar nee na di sikki sàkk rakkab ñaareel bi jàng na ci aw saar wala déet, waaye nag ci biir julli gi mu fàtte loola, bi mu sëlmalee fàttaliku ko ba ca ëllëg sa waxtu wa dellusiwaat mu door a fàttaliku. Sikki sàkk dañuy wax ne bu fekkee ne boroom dëkkiwu ko du ko dal lu bare bari, mook lu am ñooyam. Kon na jàpp ne julli googa jàngu ci aw saar. Ginnaaw sëlmal na ba fàtte ko nag, bu yàggee te aw saar la bàyyi ak la saaru àndal xëy na muy taxawaay ba ak yelu wala béral. Bu dee tisbaar la kon dañ ko waroon yelu, ñoo santaane woon yelu, kon bàyyi na yelu, bàyyi taxaw ngir saar, bàyyi jàng saar, kon ñetti sunna la bàyyi. Su boobaa nag julli gi day yàqu, kon daa war a julliwaat. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na day faral dem ci armée la di siyaara ji barabu way juróom, waaye nee na bu koy ñaanal léeg-léeg xelam day ne ci nañ doon jëflante ci àdduna, mu di ci xalaat ba di ko béral léeg-léeg. Muy laaj ndax loolu gën na am déet. Waaw, armée la fa gën moom ci moom aji dem ji mooy ñaanal ko yërmaande Yàlla ak njéggalam ak jëf yu baax yooyu jëf yéene ko yool ba. Xalaat yooyu moom yow moom la war a jëriñ, yow nga xam ne yaa ngi ci àdduna, kon moom wàcc na, bu fekkee nekkoon na ci la mu war a nekk kon wàcc na, kon yaa ci des. Kon la ngay xalaat na doon ci lu lay tax a gën a góorgóorlu ci lu baax la nga nekkoon, gën laa sori ab safaan. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na daa gis ñoo xam ne bu ñuy jaag ab jaag ci la ñuy génne asaka ja. Bu jaag bi dee 10 meetar dañuy ber benn meetar bu muy asaka ja, wala ñuy def ay takk, saa bu ñu wàññee juróom-ñeent takk ba ko fukkeel ñu ber ko muy asaka. Mu ne ndax noonu la war a demee wala dañ ko war a bojj ba xam mat na nisaab wala déet. Waaw, ñii liggéey ci loolu xam nañ ne bu ñu amee bu jaag bi matee nangam mat na nisaab. Loolu xam-xam bu ñu xam la. Bu xasee mat nisaab nag sañ na koo génne noonu, ndax borom mi la waxoon mooy génne la xam bisub góob ga, kon suñ ko góobee rek mën nañoo génne asaka ji. Kon bu nekkee jaag mën nañ ko génne, bu ko defee ay takk mën nañ ko génne. Xëy na bu fekkee nag moom da koy bojj lépp, bojj ko ba mu doon pepp mu jox ko baykat bi, loolu moo gën a nekk ndimbal, ndax dimbale nga ko ci yombalal ko ak jariñoom, waaye nag nekkul lu ko war. Kon sañees na koo génne ci jaag bi, sañees na ko génne ci takk yi, sañees na ko bojj ba mu doon ay saako nga génne saako ya, wala nga génne ko ci saako ya. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj ilimaan ju doon julli ak kenn, nee na nit ñi ñëw muy dox jëm ca kanam ñaata jéego lañ ko may, ak ndax bu nit ñi ñëwee dana mën a dem ba ca fa mu baaxoo taxaw ci mihrab ba. Waaw, li aslu mooy imaam moom buy jiite fa mu baaxoo taxaw rek lay taxaw. Kon maamoom bu fekkee ne kenn la mooy ñëw taxaw ci wetu ndeyjooram, bu ñeneen ñëwee maamoom mooy dellu ginnaaw, dellu ginnaaw ci sàppe lu tolloog sàppe si war a ne ci bisa ci imaam, waaye du ne ilimaan mooy jëm kanam. Ilimaan moom buy jiite fi mu war a taxaw lay taxaw, ndax bu doon julli moom dong ci jàkka ji kenn newu fa it day taxaw fi mu war a taxaw yéene julli mbooloo. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na lan mooy atteb lislaam ci dëkk boo xam ne ñaari jumaa dañ fa nekk, wala boog jàkk ak jumaa fa nekk, jumaa ja nag feesut, waaye ilimaan ja kilifa ga wuute, kilifa ga daal di santaane ñu ubbi lu jàkka ja ngir di fa julli ajuma, te nee na diggante ba sorewut. Waaw, lii cosaan mooy ab dëkk jenn jumaa la war a am, fii ak nit ñaa ngi cay xaj, ku fa tabax jeneen jumaa boo fa jullee amuloo ajuma. Lu dul nag ne jumaa ja daa fees ba kenn mënatu fa dugg te mëni su ko yokk, su waa sañees naa tabax jeneen jumaa, wala boog fitna am, waaye jumaa ja ñàkk déggoo ba nga xam ne bu ñu fa jullee fitna mën naa am, su boobaa it sañees naa wut jeneen jumaa jullee fa ngir fitna bañ a am. Wallahu taala alam. Mbokk mi laaj nee na bu ñuy fas ab sëy, kii ñaan ak kii may yépp jàng mi jàng fatiha ñu door ko fas, ndax ab sart la ci? Nee na du ab sart. Rukkunu biñ bi mënta ñàkk ci ab sëy foofu mooy al ijaab wal qabul, mooy aji maye ji ne fasal naa la, kenn nangu naa.
Ñaar yooyu mooy ci mënta ñàkk. Xëy na sopp nañ xutba biñ ci def, xëy na jàng alxuraan jeeg ñaan yi dañ koy barkeeloo, waaye doonul nag charte boo xam ne mënee suuta fas ab sëy te defuñ ko. Bu aji maye joo xam ne ne ko fasal naa la diw, kooka ne nangu naa, sëy bu fasu na. Wallahu taala alam.
Mbokk mi laaj dafa dégg kilifa gu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mësta yor ay loxoom ci julli, muy laaj loolu. Yor ay loxo ak ngëb ko de ci masail xilaafa yi la bokk, masala yi nga xam ne wuute da ci am ci diggante fuqaha yi. Ci masab Maalik nag li raajix tey mashhur mooy yor ay loxo. Bokk na ci seen delluwaay ci loolu nag amalu ahlil madina, maanaam waa Madina ñoo mujj dëkk ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, luñ maase di ko def ginnaawam day jàpp ne ci moom lañ ko jëlee. Kon bu ab xadis wéeroon sax dañuy jàpp ne xadis boobu dañ koo nasaxal, ndax lañ mujj gis ñoom yonent bi islam di ko def ca loolu lañ nekk ba maase di ko def. Loolu ci delluwaayu masab Maalik la bokk, moo tax dañuy yor seen loxo. Naka noonu it am na ci saxaaba yi ak taabiyoon yeeg ñu topp ci seen ginnaaw ay borom xam-xam yu mag yu siiw ñoo xam ne ñoom ñëpp dañ daan julli di yor seen loxo, muy tegtale ne kon am na cosaan lu wér ci diine ji. Wallahu taala alam.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.